Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat. Ñu sant Yàlla mi ñu dimbali ba liggéey bi ñu sóoboon ñu ñëw ci cëppaandaw ga. Xanaa rek sof ci kàddu grand yi ay ndénkaane ak ay tawjihaat, ndaxta dëkk bi ñu nekk umpale woon ni sunna, su ma nee sunna nag mooy salafiya bu leer, waxuma sunna bi ñuy wax ñëpp ñëpp duggoon, déedéet, as sunnatul afya aw al fayha, déedéet. Dafa tumuranke si dëkk bi, maanaam boo boolee neexalu sunna ñiy woote wa sunna sax dañoo tumuranke, nga seppiwaat ci salafi ñu gën a tumuranke. Ñu war a def suñu priorité daawa, te daawa boobu mënuñu ko def lu dul ñu def jam'ul kalima, boole suñu kaddu, boole suñu doole. Buñ ko deful dañuy perdre force, dégg nga, te noon yi bari na, noon yi biti ak biir, ci ñi nga xam ni dañoo jiital àdduna ci boppam ak ñi nga xam ni dañoo nii dañuy topp diine, topp ay yooni bidaa yoo xam ni woote sunna arrangé wu leen. Te gis nga ixwa, loolu mun ñu jàmmaarloog moom lu dul bil ilm. Li xaafis Ibnu Ahmad alxakami wax ci xasidam bu am solo boobu muy def ay nasiha ci kuy sàkku xam-xam di mimiya, mu ni wa qaddisil ilma waarif qadra xurmatihi fi lqawli walfi'li wal aadaab faltazimi. Daa di ko wax ni yaa taalib al ilmi laa tabgi bihi badalan faqad zafirta wa rabbi lawxi wal qalami. Yow mi jàng xam-xam, mu ni bul remplacer dara ak xam-xamu diine, bul wute dara ak xam-xamu diine. Ndax gis nga yaa xel islaam li ni ñëpp di daw topp ci muy àdduna, ci loo xam ne dagan na ak loo xam ne ay fudul la ak ndoolent la, ñëpp a ngi daw di ko topp. Salafi bi di daawa ci sunna warul nekk comme ñëpp. Naam, islam gàll na la nga taxawee ay war-war ci ñi nga xam ni dañoo dépendre ci yow, mu nekk ci yoonu Yàlla, waaye loolu du lay mukk di gàllankoor jàng xam sa diine, jëfe ko, yar ci sa njaboot, daawa ci. Moo tax mu ni laa tabghi bihi badala, mu ni faqad zafirta, texe nga, waat naa ci Yàlla texe nga. Waaw, mu ni wa qaddisil ilma, xam-xam na nga ko sellal, waarif qadra xurmatihi, te nga xam orma bi xam-xam am. Gis nga ixwa, moo tax dañu war a jàng siyaru alami nubala, siyaru salaf, dañu ko war a jàng. Ndax yow ku la wax loolu da nga naan ana salafi, loolu ngay wax salafi la. Salafi yaa bi yaa u nisba la, mooy yow da nga ni ñii ñoom laay roy. Loolu daawa la, woote woo mooy prétention. Woykat bi nee na wa daawa ida lam tuqam alayha bayinatuha abnaauha adiyaau. Booy woote woo dara te nekkoo ca, ay woote woo kese la, ay prétention kese la, du la jëriñ dara. Donc yow sa salafiya waru nekk ci sa catu làmmiñ, da nga war a def xafu atharu salaf, waaw, topp seen tànk, fu ñu teggi nga teg sa tànk. Xoolal seen ay jaar-jaar, xoolal aljaami li adabi talib wa axlaaqi raawi bu alxaakim Abu Abdullah alxaakim, wala aljaami bu Ibn Abdul Barr, wala bu Abu Bakr alxatib al Baghdadi, wala yeneen téere yu mel noonu di jàngale tegginu borom xam-xam wala kuy jàng xam-xam, ak ñi ko tëggal lu mujj, ñi ko tënk comme Badruddin Ibn Jamaa al Kinaani, muy tadkiratu saami wal mutaallim fi adabi fi wal mutakallim fi adabi alim wal mutaallim, di jàngale tegginu getaayu xam-xam ak salaf ni ñu joxe woon qadr, ni ñu joxe woon kam. Malik ibn Anas, imam Malik, ku toogoon si jataayam Wax ba sa portable sonné ngay jóg di lijjanti keeg, déedéet. Xalima maam bi, xalima bi ñuy bindee nga koy xoos, da lay wax jógal dem. Waaw, nit ñi defaraat toogaay sax mën na dàq ci majlis Malik, te salaf yépp noonu lañ meloon. Malik majlisam dafa amoon hayba, waaw, ba nga xam ni sax maanaam laaj masala sax, laaj masala sax nit ñi dañ ci daan am hayba. Te loolu nag nekkul disparaître de. Del déglu darsa ku mel ni Cheikh Salih Fawzan hafidahullah, baqiyatu salaf, danaan yaa ixwa, yaa ixwa, seen socc, socc sunna la. Yonent bi alayhi salaam nee na lawla an shuqqa ala ummatihi la amartuhum bi siwaak qabla kulli, maa kulli wudu wala qabla kulli salaa. Socc sunna la, yonent bi ci sunna yi mujj def la. Cheikh Salih Fawzan da ngay dégg darsa mu naan baleen seen socc yi, socc dafa am heure, da ngeen di perturber nit ñi di socc. Socc dafa am ay heure, heure dars du heure socc, heure dars du heure waxtaan. Yaa ngi booy def dars nga gëm li yonent bi alayhi salaam wax ci malaaka yi teew, yaa subhanallah, ñi gën ci malaaka Yàlla yi teew, teew di xoola, wa inna al malaika la tadaau ajnihataha li taalibi al ilm ridan bima yasna. Malaaka yi dañuy tegal seen laaf ñi jàng xam-xam ngir gërëm li ñu def. Nga gëm xadis yooyu, di nga xam ni place bu tedd nga nekk, ba nga xam ni mooy majalisu zikr. Du li gaa yi di def seen bidaa na majalisu zikr. Loolu majalisu zikr mooy majalis yi ñu toog di wax nit ñi Yàlla, di wax nit ñi yonent bi, di leen jàngal njubu salaf. Loolu majalisu zikr. Waaw, nga xam ni ka fa ñëw sax loolu indi wu ko, dañ koy boole jéggal, ndax humul qawm la yashqa jalisuhum, ku toog ak ñoom sax da ngay texe wax ma ak ñoom. Maqaam boobu la salaf xamoon, moo tax ñu réyaloon majlis xam-xam. Abdullah ibn al Mubarak alhandali nee na mos naa toog benn bis Malik di jàngale hadis, mu gis benn jiit fitt ko, fitt na ko daanaka 16 yoon. Te jiitu désert yooyu nga xam ne ni ñu dangereux, ñoo gën dangereux sax jaan. 16 yoon ba Malik di ñaq, waaye Malik ñemewul nee na bouger, ndax day jàngal hadis yonente bi alayhi salaam. Bu jàngale hadis yonente bi alayhi salaam, ay fittu jiit du ko yëkkati, fittu jiit du ko yëkkati. Waaw, Malik su nekkoon dañu bëgg nga jàngal ñu hadis, day sangu ba set, sol yéreem yi gën a rafet, parfumé wu, ñëw toog ngir màggal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu màggal Rasulullah. Yaay salafi yi ñoo gën a yey. Nit ñi dañuy wax rek di coow, salafi yi ñoo gën a yey ci màggal yonente bi alayhi salaam. Te màggal yonente bi alayhi salaam mooy màggal ay waxam. Fu ñu tudd xadis, gis nga Malik nee na daawul jàng xadis di taxaw. Te gis nga yaaxe yu mel nii ñuy wax ci islam, di wax ci sunna, téléphone di sonné, loolu laysa min adabi salaf. Te bu ñu layante bi rek yooyu laysa min adabi salaf. Yaaxe lu la teree 10 minutes, 30 minutes yi ngay def dars, nga def sa téléphone hors ligne. Maada yaduruka? Laa yaduruka shay'an, laa yaduruka shay'an. Te ku xool machaayix ñoom Ibn Baz, waxuma cheikh yu ay salaf, cheikh yu jege yi, cheikh yi nga xam ne soriwuñ, Ibn Usaymin ila axiri. Te loolee njariñu toog ci ulama di jàng, dan lay yar, du rek ay masala yuñ lay ilqa, déedéet, dan lay tarbiya, di la yar, waaw, di la yar. Cheikh Ibn Usaymin toog na ci palaasu Cheikh Abdourahman Ibn Nasir Saadi, nee na picc, benn picc romb, muy xool, mu ne ko: Yaa Muhammad, saydu al ilm xayrun min saydu tayr. Rëbb ay picc, rëbb xam-xam moo ko gën. Nga dañuy taw ji di orienté, di yar seeni kii. Cheikh Ibn Baz am na benn cheikh am mooy Salih Ali Cheikh Abdul Aziz Bayu Salih, nekkoon mufti. Dégg nga, benn bis booy ni Baz jeune la, taalibu ilmu la, ndax dañuy yar taalibe yi ci jàng ak ci jaamu Yàlla. Dafa yéex a ñëw benn bis, fekk na premier rakk bi de, mais dafa yéex a ñëw. Ustaas bi wax ko, mu ni noo doon baax sa nangam nangam, mu yedd ko, xas ko, ba boobu la mujj a raté premier sàppe jour boobu. Waxuma premier rakk de, premier sàppe. Kon lii qadrul ilm salafi dafa war a nekk, warul nekk rek looy wax catu làmmiñ. Loolu ñëpp mën nañ ko, loolu ñëpp mën nañ ko. Mais ñu fekk Cheikh Aman Jaami day wax ni salafi yi, boo ko xoolee muy julli sax da ngay xàmme salafi, ndax rëyal sunna, rëyal xam-xamu islam. Moo tax Xaafid Ibn Ahmad al-Hakimi mu ni: wa qaddisil ilma, qaddis waarif qadra xurmatihi law yaalamu mu ni bil qawli wal fi'l nag, du ay wax rek, wax ak jëf. Mu ni wal aadaaba faltazimi, na nga taqoo ak teggini xam-xam. Sahl at-Tustari day wax ni bil adab tafhamul ilm, wax ni xaraamun ala qalbin an yadxulahu nuur wa fihi shay'un mimma yakrahu llah. Mu ni xam-xam ci teggin nga koy amee, yar, teggin, tegginu salaf ci wut xam-xam. Di nga gis nit mu lay jàngal sax, amaana yéen a tolloo, nga xaw ko mag sax, mais di nga ormal jotaay boobu, du ngir moom, mais ngir lim lay jàngal, ngir lim lay jàngal. Salaf loo taxoon seen xam-xam barkeel.
Moo tax Alxaafis Ibn Rajab wax ni kalaamu salaf qalil wa kasirul faida, wa kalaamul xalaf qalil kasir qalilul faida. Ndax salaf li tax seen xam-xam barkeel mooy dañoo màggaloon xam-xam, jox ko qadram. Yaa xi loolu nag dañ ci war roy salaf, def xam-xam suñ priorité. Yaa xi laa yanbaghi, dañ koy wax mu leer, laa yanbaghi. Yaa xi ixwa yi def ay 800 kilomètres jóge Dakar bi fii, dañu defee incha Allah lillah, jaamu Yàlla. Wallahi benn nit kese bu fi toogoon, benn nit kese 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 mu toog fi, ixwa yi dinañ def dars comme niñ ko doon defee, dinañ def dars comme niñ koy defee ak boobu engagement, ndax dañoo jaamoo Yàlla génn fi sabilillah. Benn nit kese bu toogoon ci jàkka ji, ixwa yi dinañ dars ba mu mel ni 100 nit fi toog. Loolu du problème. Mais yow mi ni salafi nga, yaa xi ayna anta min al ilmi wa daawa? Te yaa xi daawa mënta am lu dul xam-xam, daawa mënta am lu dul xam-xam. Yaa xi ni ay di def 700 kilomètres, yor ay famille, wala daw dépense, wala lijjanti seen i mbir. Nekkul ni mbokk yi dañu nekk ci chômage ak déedéet. Mbokk boo fi gis ay mutatalabaat yu bari la baane ne ngir Yàlla nag, incha Allah, yal na Yàlla dimbali ñu, may ñu ixlaas. Mu def 700 kilomètres, yow mi nga xam ne yaa yi ay quelques mètres ngay def. Gis nga Abu Hatim ar-Razi, al imam, dégg nga, di sëriñu Buxaari ak imam Ahmad wala imam Ahmad. Abu Hatim ar-Razi dox na lu tolloog plus de 40 000 miles. Loolu day ëpp presque 60 000 kilomètres. 60 000 kilomètres wër na àdduna bi ci dox. Léegi ni ñu ko nattee, wër na àdduna bi ci dox. Dox na ko ak ay tànkam ngir wut xam-xam. Imam Ahmad ibn Hanbal ànd na ak Ishaq wala Yaxya, ñu ñëw Makka, fas yéene bu ñu ajee ba pare dem fële ca Yaman, ca Sanaa, jàngi ci Abdurahman as-Sanaani, Abdurazaq as-Sanaani. Bu ñëwee Makka fekk fa Abdurazaq, ah, ñu ne alhamdulilah, Ahmad jaratu ñuy àgg, ñuy dem Yaman. Mu ni man de damay dem, ndax sama yéene Yaman la woon, kon damay àggale yéene bi. Nee nañu bi ñuy dem ci yoon bi, Imam Ahmad xaalis bi mu yoroon di ko yóbbaloo dafa jeex. Abdurazaq proposé ko lebal ko alal, mu bañ. Xam nga lu doon def? Dem ci marché bi di yenu, ñu koy fay. Imam Ahmad ibn Hanbal, imam ahli sunna, di yenu ci marché bi ñu koy fay, di yenu ci marché bi ñu koy fay ngir mu am lu mu dunde pour jàng. Gis nga am na bu xadis bu nekkoon Andalus fële ca Maghrib, ñu koy wax Baqi ibnu Makhlad. Musnadu Baqi ibnu Makhlad moo gën a mag ci musnad yi nit ñi gis. Bala benn saxaaba, soo bëggee xam ñaata xadis la am, da ngay dem ca musnadu Baqi ibnu Makhlad. Bi muy ñibbisi, sëf na lu ëpp 20 gilem, def ko ay téere di ko indi si ci xadisum jàng ci sëriñ si. Dama joxe benn misaal rek. Jamono ji nga xam ni fitna bi am na, jamono Alwaasiq. Alwaasiq dafa ñëw ni imam Ahmad bul génnati, bul fatwaati, bul jàngaleeti, bu suñu bët ñeentee naa la rey. Imam Ahmad day tëj, day tëju, làqatul, du jàngaleeti, fatwaatul. Baqi ibnu Makhlad ñëw ci imam Ahmad, fëgg. Mu ne ko waaw, loo bëgg? Mu ne ko damaa bëgg a jàng. Mu ne ko ah, man du ma jàngale, dama tere jàngale. Ah, mu ne ko man def fa ma jógee dafa sori. Mu ne ko foo jógee? Mu ni ko Maghrib. Mu ni ko ban Maghrib? Mu ni ko Maghrib ba gën a sori, Andalousie. Andalousie da ngay jël bateau, traversé mer Rouge, mer Méditerranée, ñëw fii Maghreb africain bi, door a dem fële ca fi nekk léegi Bagdad. Mu ni ko fa ma jógee dafa sori lool. Imam Ahmad ni ko léegi nu ñuy def mooy bis bu nekk da ngay ñëw déguisé wu comme kuy yelwaan, ñëw di yelwaan si. Su ko defee man dinaa jël benn mburu, xar ko, bind xadis, defal la ko ci, jox la. Ay ati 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 at, chaque jour Baqi ibnu Makhlad day ñëw di yelwaan si, sol mbubb yelwaan kat. Imam Ahmad jël mburu xar, defal ko ci xadis. Moo tax bi fitna bi jeexee ba imam Ahmad ñu may ko mu toogaat ci jàkka di jàngale, dafa indi Baqi teg ko ci wetam, ni ko yow yaay taalibu ilm. Yaay wallahi xam na ne lii mënuñu ko, mais nañu jéem a def comme salaf, nañu jox wallahi xam-xam. Buñ ko joxul qadr, du ñu am dara ci xam-xam. Ñoo ñeneen ñee yem rek, tur bi dong moo ñuy wutale. Te bari na fi dëkk bi ñuy woote woo salafiya, te salafiya dafa jaar penku, ñu jaar sow. Xam-xam li Cheikh Ibn Abdul Wahab wax ci Kashfu Shubuhat, mu ni ku ñuy ragal ci moom mooy ki nga xam ne amul arme, silaax. Te silaax mooy xam-xam. Te xam-xam doo ko am di mbokk yi audio yi nangam, loolu doo ci am xam-xam. Majaalisul ilm ci ngay amee xam-xam. Cheikh Muqbil ba gaa yi ñëwee renseignements généraux yi ni ko da nga fay yor ay arme, mu ni waaw. Ñu ni ko fan la nekk, mu yóbbu leen ci maktaba ba ubbi ko, ni ko suñu arme yaa ngi nii, li mooy suñu arme, ci la ñuy xeexi réer. Waaw, taalibu ilm loolu arme. Yaa ayna aslihatukum, ayna antum min at-tawhid, tawhid asma wa sifat, rububiyya, uluhiyya, aqida ahlu sunna wal jamaa. Da ngeen ci war am tamakkun, ndax ci nga war a daawa. Yow nee nga loolu moo la wutaleeg yeneen firaq yi, ndax dañoo jàdd ci buntu aqaid yi.
Yaa xi bunt buñ la imtixaan aami nga si doon, maanaam ahsanu ahwalik, lu gën sa xaal mooy aami nga ci, xama ci dara, loolu gën sa xaal, wala nga am ci ay mutashabihat. Hada la yanbaghi. Donc yaa xi, wallahi, incha Allah, ixwa yi, effort yi def ngir Yàlla la, mais yéen, effort bu gars yi def, yéen a gën a jeune, ñëpp a am ay yitte. Gis nga àdduna fi yaa ngi dugg, da ngay am yitte, mais da ngay jox yitte yi priorité. Donc te gis nga lu mel ni dawra bokkul ak jàng chaque jour, bokkuñu. Da gis machaayix bu ñuy jàngale chaque jour wala bu ñuy def dawra, ay taalibe def wufuut jóge ci yeneen dëkk, du bokk. Bal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi mu daan gis subaak ngoon, nu mu leen di jàngale bokkul ak ñi nga xam ni dañu jóge fu sori ñëw. Doy na ci misaal Malik ibnul Xuwayris. Ñoom Malik ibnul Xuwayris, seen wafd bi ñu defoon, 20 fan kese, 20 fan kese lañ def ak yonent bi alayhi salaam. Te xoolal xadis yu Malik ibnul Xuwayris yu bari yi muy jàngale, di jàngale julli yonent bi, di jàngale lu bari. Yonent bi alayhi salaam da leen defal formation accélérée, jël temps bu bari jox leen ko, ndax xam na ni ñii 20 fan dong la ñuy gis ak moom, dootuñu gisante ak moom. Kon yaa yi, buy fursa bu mel ni amee, 5 jours bariwul, nañu dagg suñuy activité lu ci mën a dagg, def ay sacrifice, ni am nañ koy tuddee sacrifice, teewlu xam-xam yi, teewlu yi ñu fi def. Te ma jubluwaay daaw bi du ixwa yi kese aussi. Moo tax ixwa yi di propose durus yi pour ixwa yi la, mais muhadaraat yi pour ñeneen ñi la. Yaa yi, di nga gis yenn mawduu muhadara, yaa yi, loolu du naam, ixwa yi am nañ ci wàll, mais ñu ci gën a yee du ixwa yi. Ñu def ay effort. Dëkk bi gis nga kenn ëppale wuñ fi, kenn ëppale wuñ fi. Te li ñuy wax ku ne mën na ko dégg, saaga wuñ kenn, waxuñu kenn, Yàlla neen, yonent bi neen la ñuy wax, ku ne mën na ko dégg. Donc ñu dugal ko si nit ñi, dugal si kër yi, waxtaan ak nit ñi, invité leen. Bu dee école kadalik, ku ne si dëkk bi mën a teew, ñu fexe mu ñëw déglu waxu Yàlla. Yàlla xam kan lay gindi. Ñun ñëpp dañoo dégg daawa kenn, Yàlla jariñ ñu ci. Yàlla xam, dégg nga, ñun Yàlla woote rek la ñu sant, woote rek la ñu sant. Moo tax Xaafis Ibn Ahmad al-Hakami mu wax ni wanhad bi azmin, dégg nga, na nga jóg dogu, qawiyin, dégg nga, lan sina alahu, boo xam ne amul dogantal. Mu ni law yaalamul maru qadra al ilmi lam yanami. Mu ni nit ki su xamoon dëgg-dëgg valeur u xam-xam, du nelaw mukk, du nelaw mukk. Yaa xi, loo xam ni ndono yonent yi la, ndono yonent yi, dégg nga, loolu du lu ndaw. Yonent bi alayhi salaam mu ni wa inna al alima la yastaghfiru lahu man fi sama wa man fi l ard hatta al xiitaanu fi l bahr. Loolu du lu ndaw. Buñ toogoon di wax ci ngëneelu xam-xam ak xurma bu rëy bi mu am, duñ fi jóg. Kon yii ñun dafa war am jeexital ci ñun. Te gis nga yu mel nii dañuy ñëw appuyer leen, mais du asl. C'est-à-dire yéen da ngay, maanaam lii dafa war a nekk lan? Tahrik, tahrik, yëngal leen ba nga xam ni ñun buñ fi jógee, bu Yàlla dogalee ñoo fi doon, dañ fekk lu ëpp lu ñu fekk ren. Mais bu dee chaque année dañuy jël à zéro wax, après ñu fàtte ba déwénati, maa fi jadwa, maa fi jadwa. Dañ gën a góorgóorlu si loolu. Lii nag ay laay biir wala ay axawiya la yoo xam ne suñu bopp dañ koy njëkk a jëmale, door ko jëmale ci yéen. Gàttañ ligu ñun ñëpp la, waaye du tee ñu laayante biir, ñu laayante biir. Salafiya ilm la, xam-xam. Xoolal suñu ulama yi, xoolal suñu ulama yi, laa yubaaruun ba ci tabaqa, ba ci ñoom ay Abdourazaq al Badr ak ñu mel ni ñoom. Lu ñu wax dars nga xam ne ñii sawaay lii waxante wuñ ko, dañoo jàng-jàng bu dëgër, jàng bu wóor lañ jàng. Maa yanbaghi nag yaa xëy suñu ulama kenn mënu leen si xam-xam, ñun ñu nekk min ajhali naas, nekk ay awam. Hada laa yanbaghi yaa ixwa, laa yanbaghi. La budda ñu jàng, góorgóorlu ci làkk arab, góorgóorlu ci mawaad yi, góorgóorlu, góorgóorlu jàng. Qad ataltu alaykum. Awa Fatima rubama ida kana fi kalima. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.